TV, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax, di kontaan ci jàkkaarloo ak yéen fii ci émission bu mag bi nga xamante ne mooy Takk Ngemb, di ñaanal kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Te noonu la ñuy jaaree nuyu waa Touba bi nga xamante ne màggal bi paase, màggalu Serigne Touba bi, macha Allah, màggal gi neex na, jaar na yoon. Wax dëgg neex Yàlla, ñun ñi demoon kontaan nañ comme invité. Fi la ñuy jaaree nuyu fi ñu daloon nga xamante ne mooy waa kër ñoom Moustapha Kandji, muy Abdou nu mu tudd sax kii Rahman, nu mu Daaru Rahman, mu nekk ñu dalal ñu màggal bu neex, kontaan nañ ci bu baax a baax, di remercier toute la famille Kandji spécial boo xamante ne ni ci liñ ñu dalalee ci màggal bu neex, may ñu jàmm, wax dëgg neex Yàlla, bernde ñu, defal ñu lépp, macha Allah, ñooy kontaan ci yéen, nuyu nañ leen bu baax a baax a baax. Émission bi dooraat na, Takk Ngemb la, ñu invité benn champion boo xam ne kenn du leen ko naatable. Champion bi nag fan yi defoon na fi jaloore bu doy waar, lu kenn foogul woon, waaye comme ni ma koy defee chaque jour rek, jaarale ko ci sama réalisateur, mu jubal direct daan ñu wan champion boobu ñu invité. Acca boobu ñu dem seetaan ko. Ñoo ko gisandoo mbokk yi, tey champion bi ñu invité mu ngi bàyyeekoo Ngor, muy Siteu bu Ngor. Récemment bëri na fi mook jinne bu ndaw, lu kenn foogewul loolu la def nag. Moo tax nag tey moom lañ dalal ci émission bi nga xamante ne mooy Takk Ngemb. Siteu, nuyu naa la.
Ñu lay fay, yaay boy. Waaw, di la jox sa wàccuwaay. Di wax na gannaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di wax ne jërëjëfe Serigne Touba, jaaraama Maam Cheikh Fall. Caraw ak sëñ Matar Mbacke. Di nuyu àdduna yëpp, rawatina fi ñu jógee, Ngor. Waaw, fukki penc ak ñaar yëpp, 121 tundi Lebu, Ndakaaru Njaay bi yëpp. Maa leen di nuyu bu baax a baax. Waaw, di am kontaan si kër gi Bantamba TV, am kontaan ñëw fi pour def émission. Xam nga, maa ngi kontaan si loolu bu baax a baax. Waaw, di wax ne ay jàmbaar ñoo fi nekk, ay liggéeykat ñoo fi nekk.
Jërëjëf.
Waaw, ñuy daan seen doole ñoo fi nekk, di wax ne waaw, yal na leen Yàlla dimbali, suturaal leen ba lii dem ba nekk lu mag a mag, romb canal, incha Allah rabbi. Waaw, maa leen koy ñaanal bu baax. Waaw, di nuyu àdduna yëpp. Waaw, di kontaan si màggal gi ñu jógee. Waaw, di wax ne waaw, kontaan nañ si màggal gi, neex na. Képp ku si ñàkk sa bakkan rek, ñu lay ñaanal, xam nga, Yàlla yërëm la, xaare la àjjana. Waaw, képp ku fa dem jëlee fa bànneex ak ñaan, ñaan bu sell ak ñaan bu baax si doomu aadama rek, ñu lay ñaanal Sëñ Tuubaa defal la ko ak Yàlla suñu borom. Ñu lay ñaanal loolu noonu bu baax a baax a baax. Di ñaanal àdduna yëpp, di wax ne waaw, ñu ngi jëm si gàmmu incha Allah, di wax ne ña ko ñëpp fekkee si kàttanu Yàlla. Lu si waaye am mbébét rek, yàlla na la ko Yàlla may gàmmu gi ñu jëm.
Waaw, ku si am paas yéene tamit paasal ay nit, yóbbuwaale ay nit si jàmm ak salaam, yal na la ko suñu borom defal. Du wax ne ñu gàmmu jàmm, ñibbisee ak jàmm, incha allahu rabbi. Guddi yonente la, incha allah.
Jaajëf. Siteu bu Ngor, lan moo indi turu Siteu bu Ngor? Te nga dëkk Ngor, yaakaar naa Siteu buñ ko waxee, Siteu bu mag ba moo ko indi.
Waaw, Siteu bu Ngor moom li ko indi du dara lu dul xam nga rek doon xam nga nekk xale, nekk si làmb. Waaw, ñu bi may nekk xale la ba léegi moom. Waaw, boobu Siteu mu ngi débuté moom. May bëre bapat, ñu taxaw ñuy wax ban tur laa war a bindu. Ñi naan jëlal bii, ñi naan jëlal bële, ñi naan jëlal jaraaf bi nga tudd. Man jaraaf laa tudd. Sama tur normal jaraaf laa tudd. Ñi naan jëlal jaraaf, ñi naan jëlal li. Benn booy jógee fële, xam nga bu ñuy àndal Ibou Ndoye, dama bindul Siteu.
Boobu nan nga tolloon?
Gars yi nakaan kan mooy Siteu? Mu ne bindul Siteu, xam naa li ma la wax.
Boobu ni nga tolloon moo tax nga tudd Siteu wala?
Waaw, mu ne ma maanaam seen bind lépp dafa ñuroo. Après bi ñu bëree ba pare, ma jël tournoi boobu noonu. Ma jël ko, ñu jox ma ay paquet mboxam sax, genre affaire yooyu noonu. Xam nga ay meew sukkur. Waaw, ñun dañ daan bëre, maanaam chaque dimanche dañ daan bëre mbapat Ngor. Chaque dimanche suñu yenn garant ñoo ko doon tëgg. Waa Déggoo. Chaque dimanche dañuy tëgg. Léegi maanaam mbapat mi samedi ak dimanche la. Léegi ñun chaque weekend dañuy jël. Léegi jël bi ñuy jël noonu dañ koy dajale mboxam sa bi. Dañ ko doon dajale mboxam sa beeg sukkur seeg meew bi yëpp di ko dajale. Bu ñu amee un mois wala quatre dimanche, dañuy woo boo yëpp ñu toggoon ko benn kin. Suñu benn jigéen yi bu ñuy wax, suñu mag bu ñuy wax yaajay, moo ñu ko doon toggal.
Toggal.
Waaw, bu ñu togg, bu ñu lekk ba suur lépp. Bu ñu si amee xaalis tamit, xaalis boobu dañ koy denc pour jënd si ay maayo pour bu ñuy dem làmb di ko njuróole.
Moment boobu sa physique tuuti woon nga tuuti boo xam ne xëy na looloo tax, ndax sa turandoo aussi moom it noonu la tolloon.
Waaw, moment boobu waaw, dëgg la, tuuti woon naa trop moom. Ku ne woon kii day doon mbër sax, mais fu ma dugg rek dinaa fa bàyyi da trace si moment boobu. Waaw, moment boobu parce que am na ful bu ma doon dérainer moom, ful boo xamante ne moom xajuñu woon si mbapat. Loolu moo tax ma teel a bëri arène. Man sama bi may bëri arène, sama génération sax bëri ñu woon arène. Parce que damaa bëri mbapat di bëri ba amatuñu ma kuñ ma booleel. Pour ñu boole mag mbër, dañuy dem ba si banlieue bi ut mbër.
Ak sa taay boobu.
Bar sëñ Fallou. Bëri naa mbapat, ay mbapat yu bëree bëree bare. Kon mbëri lu ñuy wax bëri naa cinq mbapat soo ko dugg arène. Man damaa bëri ay mbapat yu bare.
Ba sonn.
Ba sonn. Ba xam ne mënatuma bëri mbapat fii, may dem bi may bëri arène sax maa ngi bëri mbapat si àll bi.
Mais boobu nan nga ko doon dundee ak sa parents yi? Ku ko xam lébu xam ko ci géej.
Waaw, man damay dégg ñu ne sama yaay daf maa tere li, mais man samay parents mosuñu ma tere làmb.
Mosuñu la ko tere?
Non, mosuñu ma wax bul bàyyi lii wala bul dugg si lii. Parce que dama am maamu mbër.
Nu mu tuddoon?
Maam Jaraaf Samb. Mooy sama maam. Waaw, kii jur sama yaay moom moo ko jur. Ba Jaraaf. Moom mbër la woon. Waaw, defoon na lu nekk si làmb. Moo tax damaa judd rek fekk ko fa.
Kon yow difficulté boobu amoo ko woon ci sa ak say parents?
Non, samay parents dama daan bëre gi sax. Du ma am lu ma paasee wala loolu sax damay jox paas. Wala damay dem na la meema damay dem fii. Masuñu ma te bu may dem dama naan damay dem làmb wala damay dem nangam.
Mais loolu raar na de ci gox. Gox boobu nga xamante ne ñu ku ne xam na ne lébu géej dañ ko gën a xamee.
Waaw, man sama papa dem da doon dem géej. Man xaalisu jën lañ ma ngéntee. Yor gaalam, yor léppam. Kon xam nga ne kooku kenn du ne lébu la wala du lébu.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Waaw, sama papa doon dem géej lépp. Sama maanaam sama famille papa ñëpp ñooy dem géej. Ku si nekk ak sa gaal. Ku si nekk si géej lu defee contrat am signé ko dem voyage ak lépp. Si wàllu jën. Pour napp jën. Waaw, kon kooku kenn du ne maanaam lii ne man dem naa, jaar naa dem géej, jaar naa loolu noonu yëpp. Loolu noonu yëpp jaar naa si. Waaw, mu doonoon loo xamante ne métti woon na, méttiwul. Parce que samay parents masuñu ma tere géej, masuñu ma tere làmb.
Làmb.
Non.
Kon yow coono bi nga xamante ne mbër yi daan bëri di làkkatu, yow loolu dalu la?
Non, loolu mosuma dal. Man mosuñu ma tere làmb. Man dama daan bëre normal. Fu ma
Mais Siteu, jamono boobu boo xoolee sa taay ni nga tuutiwee woon, nan nga daan def ba daan bëri?
Ñi ma tuutee woon si laa daan champion yu bare te ñu ngi si làmb. Xam nga te jamono bi doo mën a tudd seen tur.
Dëgg la.
Te ñu ngi si làmb te si taay boobu laa leen daanee. Man dama daan bëre mbapat, dañ daan toog nii nii comme ni ñuy toogee, comme bëri nañuy def regroupement wala genre yooyu. Damay toog ak samay morom da su takk ngemb, dañuy waxtaan si biiru waxtaan rek. Man leen tey nu ngeen bëgg ma daanee ko. Kii ne maan indil kele bi, kii ne maan kele bi, kii ne maan kele bi nga ma defoon géej. Man bu ma daan waajal combat, man ak samay morom ñooy contact. Nekkuma woon si écurie, nekkuma woon si dara. Man ak samay morom yi may àndal ñooy contact. Te ñoom du ñuy mbër, ñi ay footballeur la, ñi ay élèves lañ.
Xam nga ànd moom bu ngeen nekkee xale ñii dañuy doon lépp, da ngay doon lépp. Da ngay doon footballeur, doon mbër, doon lépp. Mu kër baa Yàlla di la dimbali si benn bi nga rëcc si. Ñoo daan àndandoo géej, contact, def lépp. Waaw, su ma ñëwee dina defal ni nga ma defoon. Daanee ko noonu, ma laa na sa xel dal.
Nga def ko.
Damay jekkoo mbër war ko daanee na leen, mais tant que daanee ma la noonu du ma am jàmm.
Doo am jàmm.
Parce que ragal naa ñibbi nga ne ma waxoo ma woon lii.
Waxoo ma woon lii.
Waaw, moo tax sama bakkan laa siy teg.
Ngay déparé Ngor. Toujours ñu gis que ne art bi ak culture bi danga koy génnee ba ñi nga xamante ne environnement ba foofu ñoom it dañuy xam ne yow yaay génn culture boobu. Lan moo tax toujours nga koy génne ci say làmb?
Waaw, parce que loolu moo ñu war, mbër mu nekk ak sa cosaan, te dañoo judd fekk ko fa. Fekk ko fa suñuy grand, xam nga ñoom Njool Ngor. Xeeru Ngor numéro 1. Ma koy ñaanal moom tamit. Waaw, ndaxte mu ngi bëgg a yàgg quoi.
Waaw, yàgg na.
Waaw, booba léegi tamit ñu ngi ko tooñcee ko fa. Waaw, te moom deful tinul, daa ñëwoon pour fekkee, daa ñëwoon pour àtte coo rek. Ñu jël yóbbu. Boobu ba léegi dañ nañ si lu nekk, daw nañ si fu nekk. Waaw, te chaque jour bu ñu amee yaakaar tamit, yaakaar bi day tas. Kon ñu ngi ñaan état bi, xam nga, ñu jàppale ñu si Xeeru Ngor. Ñu jàppale ñu si bu baax a baax a baax. Waaw, culture bi loolu noonu force la quoi. Parce que day ñëw fekk suñuy mag. Ñu lu ko génne. Man écurie Ngor ñiy bëri arène kenn laa fa mag. Maa si gën a nekk xale.
Écurie bi.
Écurie bi yëpp yëpp ñii di bëri arène am licence. Benn mbër laa si mag. Te kooku ren gii la bëre, Caatu Ngor. Moom kese laa fa mag, ñi fa des ñëpp ñoo ma mag. Kon man damaa nangoo ñëw ndopp seen ginnaaw. Nangoo ñëw, xam nga, doon seen nongo. Ñoom ñu nekk samay sëriñ. Man nangoo ñëw di leen tarbiyu. Mbëru Ngor ba képp kuy takk Ngor ngemb, tarbiyu naa la. Finaan naa sa kër, am nga bis ma ñëw fanaan sa kër. Pour bëgg nga am ndam.
Mais ñëwul ci culture bi Ngor.
Waaw, ki culture boobu foofu laa tubbee ku si nekk. Ku si nekk ak li ma tubbee si yow. Moo tax loolu mënul ñàkk, force la pour ñu indi ko.
Départ bi Ngor da nga doon gis pour boo doon booy bëre, ñaar ñetti nit di la topp. Mais biñ demee ba gëm la, lan moo indi loolu, confiance boobu ñu am ci yow?
Waaw, loolu moom li ma la wax rek, début bi la woon. Man Ngor ñëpp làmb lañ ma xamee. Ñëpp sama génération, maanaam sama génération la Ngor commencé dund làmb. Ma àndandoog ñoom te mbapat laa tàmbaleeg ñoom. Di màggandoog ñoom. Bi may ànd ak ñoom, li may wax chaque jour, ay vélo la loon yor, vélo. Bu may dem bëre gi Wakaam wala Yoof wala fu mu mënta doon. Convoi vélo. May ànd ak ñoom ba tey Yàlla dimbali leen, ñi yor ay moto yu mag, moto yu jar ay millions. Ñi yor ay oto yu jar ay millions. Ñuy ànd ak man di dem làmb di ñëw. Kon dama naan ànd boobu noonu njariñ mu ngi si, te ànd boobu noonu ku si nekk mu ngi siy gis boppam, Yàlla moo ñu boole. Te gënoon na metti ma teg lay defal, ñoom ñoo taxawaat.
Ñoo ñëw taxaw jàppale.
Yëkkati seen alal, jaay seen alal, ñëw taxaw. Taxaw ne day dem, day baax. Parce que xam nañ li nekk si man. Bu baax a baax a baax. Waaw, loolu moo waral culture bi ñu koy indi. Waaw, te boo juddoo tamit doon doonu lébu, doon doomu Ndakaaru. Kii loolu rek nga mën a àndal.
Ngay gis jaraaf yi ñëpp génn.
Waaw, parce que
ku nekk di def say témoignage.
Waaw, parce que man noonu laa tudd, Jaraaf. Mooy sama tur vrai. Man Jaraaf laa tudd. Comprendre nga? Moo tax loolu mënul ñàkk. Parce que lu ma dund ak ñoom la, lu ma leen ji la, lu ma maanaam lu ma dund la si biir gox bi quoi. Du ma dem fu may xeebe, du ma def loo xamante ne dañ ma ciy yeb, du ma dox guddi, du ma dem foo xamante ne dañ ma siy xeeb. Waaw, lii làmba laaj laay def, lii làmba bañ ma koy daw. Loolu rek laay dund. Mais wax nag mën nga dégg wax bu nekk. Mais terew na yaay xam li nga xam, toog sa ruux.
Waaw, loolu moom mënul ñàkk. Dinañ ci dugg après, parce que sa dernier combat bi gis nañ Jinne bu Ndaw am yu ay affaires yu mu la sànni. Looloo tax loolu dinañ ci ñëw léegi, mais damay rester ci culture bi. Parce que boo seetloo lébu gi lu ci bari seen champion yu bari bu ñu tukkiwul ñuy bàyyi nañ làmb.
Waaw, loolu chaque jour dama si doon wax ak sax suñu père ku si mel ni Jeylaani.
Jeylaani Puy.
Waaw, moom moo koy nuyu en passage, moom grand bu baax la, jantal grand la. Barke Sëñ Fallou. Li ma ko wax rek, nee naa ko ñun am nañ mbër mu nekk lébu gi. Mais mën nañ gumbee mbër. Mën nañ, maanaam mën nañ yëkkati mbër taal la ba nga tàkk, mais mën nañu la gumbee ba nga yegg.
Doo yegg.
Waaw, moo tax ñun loolu noonu dañoo nekk ay xale jàngat si bu baax a baax. Moo tax lu ñu dégg rek dañuy nekk suñu ruux, bu ñuy laaxatu di ko jooy sax dañuy laaxatu di ko jooy. Parce que ki lay tagg tey suba moo lay xas.
Dëgg la.
Kii toog sa ginnaaw di wax lu rafet, suba mooy toogaat sa ginnaaw fi mu toogoon waxaat fa lu ñaaw. Moo tax da ngay gumba tam xam lu rek. Parce que lébu xamul daal, xamul defet. Lébu ndam rek la xam. Waaw, même bu dul ndam sax, maanaam fulla ak fay la. Ñun dañuy bëre dem toog suñu maire yi, jàkkaarloo ñoom suñu ay maam.
Lu lay wax, bu la dóoree dóoral fayul. Maanaam ñu waxuñu yaa daan wala daan, bu la dóoree fayul. Kon kooku noonu maanaam loolu la xam, fulla ak fayda. Waaw, Jelaani tamit nekk grand bu baax. Waaw, moom tamit bëgg a jàppale tamit ay mbokkam, mbokk lébam. Bëgg na si jàpp bu baax a baax a baax. Waaw, moo tax soo suñu dañ ko siy dimbali bu baax, parce que ñun mbër mu nekk jaar na fi. Te mbër mu nekk dund nañu ak moom. Barke Serigne Touba. Te bés bu nekk gumbee nañ ko mbër. Si ni ñuy nekkee xale laa la wax. Boy Baol combat bu mu mas a bëre, man maa ko mobiliser stade bi. Te boobu bëreegu ma, Boy Baol laa la wax.
Boy Bawol.
Waaw. Kon mbër mu nekk jaar na suñu kanam.
Léegi ñu dugg ci Siteu, waxtaan bi ci cadre sa carrière. Parce que da nga amoon allure bu baax, ngay ñëw di daan di daan di daan. Mais tey jii bi nga amee ay jafe-jafe, je pensais que Diop 2 moo la daan. Ak kan?
Aliou Seye Junior, Tafa Mbër.
Diop 2, Alioune Seye Junior, Tafa Mbër.
Waaw.
Ñoo la daan. Da nga ko tegle defet yi?
Non, ñaari laa tegle. Waaw, cat bu reyul ak semmal.
Mais Diop 2 mi la njëkk a daan, seen combat coow boobu.
Aliou Seye moom ñi ko daan.
Alioune Seye moo la njëkk a daan.
Sama septième combat, waaw. Man bëri naa six combats, six victoire.
Six victoire.
Waaw, lu raar si mbër mu ndaw. Si xale. Ko xamante ne ñëpp dañ ne mënul nekk mbër. Nga ñëw sama cinquième combat laa bëre, grand combat Iba Mar, 17 heures ma tëj stade bi.
Stade bi mobilisé.
Waaw, sama diggante ak Caatu Rëbës. Ma jóge fa jël Bébé Bismi, sama sixième combat. Ma jóge fa jël Aliou Seye, xaw ma ko. Masuñu gisante sax.
Xamoo ko boobu.
Masuñu gisante. Télé laa daan toog rek di ko gis muy bëre. Ba signature sax masuñu gisante.
Alioune Seye Junior.
Ba bi ñuy bëre, jour làmb gi laa koy soog a gis.
Ci ngay doo war xam ne kii ngay bëreel.
Waaw, xam naa ne moom laay bëre, mais kon masuñu gisante.
Bët yi.
Voilà. Ma ñëw mu nax ma.
Daan.
Ni ñuy naxee mag, ni muy naxee xale, mu naxee ma ko rek. Waaw, ma ñëwaat jël naaru sokaas, ma daan ko. Ba dem waa ji ñëw daan ko. Ma ñëwaat jël Boy Diop, waaw.
Diop 2 mi la daan tey, défaite boobu nan la la def? Parce que yéen ñaar yéen a bokk même génération. Te tey moom moo ngi bëree Gris Bordeaux.
Waaw, loolu du dara, loolu wërsëgam la. Loolu yoonam la quoi, Yàlla moo ko teg. Ñun li ñu Yàlla teg, loolu lañ àndal di dox ak moom. Tey moo ma daan, Yàlla moo ko teg. Te li ma waxoon rek, man la daan, daan na ma, man la suba dina fi daan keneen ku dul Siteu. Parce que mbër la, champion la, xale la. Waaw, te xale tamit, waaw, day dem. Yàlla moo def loolu quoi. Moom xale la, man xale laa.
Noo ko dundee woon sa première défaite?
Ni ma ko dundee mooy sama première défaite, Aliou Seye.
Waaw.
Waaw, dara, damaa xëyaat rek indi fëgg la.
Nekkaat.
Waaw, dañ maa daan samedi, ma ñëw dimanche indi fëgg la. Xam na ne dañ maa nax rek, war ma daan, daan moom dama doon daan ñeneen. Ma ñëw mu jàpp ma, nax ma, daan ma. Ma xëy indi fëgg la dimanche, lundi bi ma teguwaat samay entraînement rek. Waaw, dem waaji waat, dem voyage Dubaay, ñëw. Am nga sama combat bi muy taxaw, man ak naaru sagaas, foofu la ma fekk Dubaay moom nga. Ma ñibbi sa waajal ñëw, Yàlla may ma ndam.
Waaw, mais foofu dañuy taxaw tuuti Siteu. Naaru Sogas, ku ko xam-xam ne moom ci fin de carrière.
Non, mais moment boobu si Liss Ndiago la jógee.
Waaw.
Waaw, moment boobu benn booy kese la bëre loon, Liss Ndiago.
Liss Ndiago la bëree loon foofu.
Liss Ndiago daan ko, mu ñëw si man, ma daan ko.
Waaw, léegi manière bi nga daanee Naaru Sogas, est-ce que say supporters kontaanoon nañ ci Siteu? Parce que da nga ko waroon daan avec la manière.
Non, naaru Sogas ak Malaw Seras bokkul de.
Aca.
Naaru Sogas moom dama koy jàpp bëre loo ko, daan ko.
Daan ko.
Waaw.
Avec la manière.
Bokkul ak Malaw.
Bokkul ak Malaw Seras.
Non.
Ok.
Ma jógee si naaru Sogas dem si Boy Diop, mu daan ma, ma demaat si Tafa Mbër.
Tafa daan la.
Ma Tafa daan ma, ma teg la deux défaites, ma xam ne mbër dëgg waroo teg la défaite. Sama maam dama ko doon wax. Ma toog sama ruux, nekk sama bopp, xam lii làmba laaj, ma ne ma dund ko. Combat bii nii si laa ñëwaatee.
Bii nga ñëwaatee.
Waaw, stress bi bare si trop. Waaw.
Ba pare toujours dañuy gis que ne benn kii rek ngay indi Siteu. Loo entraîné entraîné, Siteu mi ne woon daaw mooy Siteu bi ren ba tey. Lan moo tax loolu nga garder ligne bi rek?
Waaw, loolu ça dépend rek si say coach, parce que am na loo xam te ne yaa ko moom, am na loo xam te ne say coach ñoo ko moom. Tey mënoo dénkaane sa bopp bëgg a roy ci sa làmmiñ. Yow da ngay dagg sa billet dem waaji ñëw, noo mënta toll boo ñëwee ñoom bu ne bëgguñu lii, bëgguñu lii, bu ne lii lañ bëgg si yow, parce que ñoom ñoo la yar, xam nañ la. Bu ne lii boo ko amee di nga bëree adversaire bi, wala lii mën nga bëree kii. Su boobaa loolu ngay dem rek appliquer gi. Waaw, loolu lañ ñëwee. Xam nga ñun làmb daal loolu lañ si am: yeewu dem entraîner, ngoon jot ñu dem écurie contact wala nangam.
Mais Siteu, yow sa doole da nga koy yëg, da nga yëg ne yow am nga doole, mais boo taxawee ci seetu gis sa adversaire, doo xaw a xeeb sa bopp ci doole bi?
Non, loolu moom mosuma dal. Man góor, man ñi may jàppante ñoo ëpp doole ñi may bëre. Te man boo ma fekkoon contact da nga naan kii du Siteu. Ni ma neex laay bëree. Man deux pieds laay bëree.
Deux pieds nga.
Ñaari tànk yëpp laay bëree. Nu ma neex laay bëree. Damay bëree loxo, damay bëree tànk, damay njargandoo, damay faaxat, damay def lépp. Lépp lu mbër di bëree man dama koy bëree, tëlewu ma ko.
Ñoo ngi xaar Siteu bu évoluer tuuti ci yaramam.
Waaw, loolu yàgg dara incha Allah, sans dépenser adversaire ñu am. Man yaa xam ma dara. Waaw, maanaam da ngaa war a toll nii, da ngaa war a toll nii, dem jëli loo war a jël. Non, parce que gis dama fay gis samay morom yu ko def.
Yu ko def.
Waaw, te tey loolu moo xaw a tëba témbe seen carrière, te biñ ko defee seen combat yow dañ koo ñàkk. Comme man damay jël sama temps, màgg ak sama doole, te xam ne xale laa.
Jour bi nga demee, waa Ngor meruñu? Parce que
Non, jour bi ñëpp dañ maa comprendre, xam si li ma jógee dafa metti. Man si li ma jógee, boo doonul jàmbaar dëgg, maanaam say mbokk da lay découragé la, wala nga yow si boppam nga wéer nga ne bàyyi nga làmb.
Bàyyi nga làmb.
Combat capital laa teg la ñàkk ko ñaar. Dem bëreeg Boy Diop, ma ñàkk ko. Ma dem amaat adversaire bu gën a baax Boy Diop.
Tafa Mbër.
Tafa Mbër. Ma xam ne su ma ko daanee dinaa ko raw Boy Diop. Tafa Mbër bi ma daanee, kan la bëreel? Diop doo la bëre.
Diop de la bëreel.
Waaw, kon adversaire bi ma amoon, ma xam nga moo gën a baax.
Moo gën a baax fuuf.
Ma xam ne su ma ko daanee tamit dinaa ko fi bàyyi. Ma ñëwaat ñàkkaat ko. Kon loolu boo amul mental dëgg dëgg dëgg, da ngay rekki sa tànk, sa benn tànk day reculer si làmb. Mais damaa gëm li ma gëm, xam na man mbër laa. Xam na man mbër laa. Ma toogaat samay tànk, terewul ne kenn bàyyiwu ma. Tey am na ñoo xam te ne ñoo ma gën a métti la baaba mi ñuy wane ni.
Waaw, trop.
Waaw, ma koy ñaanal di ko wax ne moom mbër la, Baaba Jaxal. Na ñëw gën si nekk. Goxam moom dañ koo yaakaar. Na ñëw gën si nekk, xam ne moom si course bi la, ñun ñëpp même génération la.
Même génération la.
Waaw, même génération, kenn rawul kenn. Làmba da ngay daan dem daanu xaar. Loo teg la defet defet, boo ñëwee daan da ngay dem sa yoon. Kenn rawul kenn.
Kenn rawul.
Waaw, man nekkoon si pax bu xóot, du góorgóorlu, du góorgóorlu ba Yàlla dimbali ma si. Moo tax combat yi ma mujjee bëre yëpp, ñaari combat yi ma mujjee jël yëpp, risque laa ko jëlee, je m'en fous.
Waaw, parce que damay dugg ci foofu waxtaan bi. Combat yi nga mujjee jël sa digg avant sa digganteeg jinne, doon nañ dox sa combat ak Kirikou.
Man kii laa jógee Dame Junior, damaa jógee si maalo, après dem jëli Dame Junior.
Waaw, kon doo bëree Kirikou.
Ma dem jëli Dame ku may combat bii nii, Dame Junior. Ma dem daan Dame Junior. Dame Junior ñu koy wax, maanaam man ñu may wax waxu Kirikou, man pare woon naa pour bëre ak moom, parce que dama ne foog ma tegaat si beneen booy. Muy ñaar. Ma bàyyi, ma soog leen, ma ba su ma ko daanee ma bàyyi fi booy dem sama yoon. Parce que loolu moo mën a rafetalaat sama carrière li si kanam.
Waaw, nga jël booy bu am coow.
Non, man ñuy wax sama combat Kirikou, ñu koy dox ba ma jiboo promoteur. Comprendre nga?
Yow yàqoo combat boobu?
Non, man yaaxuma ko de. Man damaa man jiboo daal, jiboo naa. Promoteur bi daal woo na camp bale, camp bale naka bëre ñu date boobu, date bi la ñuy bëre. Loolu man sama yoon nekkul foofu. Man daal jiboo laa am, jiboo laa am. Bu doon suba pare naa, bu doon 2 mois si ginnaaw pare naa.
Mais tey jii bàyyi jëloon Kirikou ak jëloon jinne, ba nga defee comparaison yi. Jëloon jinne moo gën a.
Waaw, parce que Jëloon Guinée moo gën. Parce que Guinée si li mu jógee ak ñi mu daan arrière bi loon daw par rapport ak Kirikou ñi mu daan, nga xam ne kon bokkul. Maanaam Kirikou moom ba léegi daanagul mbër mu xamante ne man ump na ma si dara.
Te nee na fi mu ne soxlaatu la.
Non, moom soo waaw soxlaatu ma, na dem, mu ngi si yoonam. Man soxlaawu ma ko. Man tamit ku ma doon fay milliard su guddi ñu toll nii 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 si jamono bii nii, ma ne la bërëg ma ak moom.
Bëree woo Kirikou?
Non.
Lu tax jinne?
Lu tax Guinée? Parce que Guinée dafa def ay preuve am, doon champion, teg la neuf victoire. Kooku nga ñëw fare na ko, comprendre nga? Taxaw na Ndakaaru mbër du ko daan. Wax jooju dama ko doon bërëwaale man.
Mais est-ce que nekkul loolu tax nag lébu yi daal di koy daal di jug nag? takku ba dëgër.
Waaw, parce que Mbër di nga juum si communication te doo ko yëg. Mbër, waaw, moom mbër la, champion la, mais mbër di nga juum si communication te doo ko yëg. Dégg naa benn instant Papa Boy Djiné mu ngi ko siy dimbali, mais ni mu ko si doon dimbali dafa juum si point de presse am, te ni mu ko doon dimbali la si xaw a retard. Maa ngi koy dégg Papa Boy Djiné mu naan Siteu mënoo ñu jaxaseeg lébu yeeg wala nangam ak nangam, làmb du affaire de xeet. Ma ne ko làmb xeet la.
Waaw, loolu de xeet la moom.
Waaw, ku si nekk sa cosaan ngay indi. Ak foo xam yaakaar pour ñaan lu fa, ñaan lu fa.
Dëgg la.
Moom bu demee si sëriñ daf may jaxasee sëriñ.
Moom jinne.
Mbër mu fiy bëreeg sa moroomu mbër, boo demee si sëriñ da ngay jaxasee sa adversaire ak sëriñ bi.
Danga koy jaxase ndax lan?
Taxaw ne kenn mënu si dara. Taxaw ne mbër Siteu nee ne kenn mënu ma daan, sëriñ mënu si dara.
Dañ may sot wala dara.
Waaw, te fekk na Siteu waxul dara.
Fekk na boobu yow waxoo ko.
Waaw. Papa Boy Djiné génn na wax na. Man ma xam li ma xam, samay mbokk xam liñ xam. Waaw, sama maam def na interview, mu ne lan? Mu ne Guinée Ngor la fekk baax.
Waaw, loolu bëggoon naa ñu insister ci Siteu bu Ngor. Lan moo indi moowu jinne Ngor la fekk baax?
Waaw, parce que day taxaw di wax Guinée, Guinée, Guinée.
Waaw.
Ñëpp naan Guinée la. Waaw, man ma xam li ma xam. Ma xam ne moom Guinée bi muy wax noonu. Ñun suñuy maanaam Ngor boo demee kër famille, kër cosaan yëpp day am xàmb. Kër cosaan yëpp day am xàmb.
Xàmb yëfu jinne la.
Waaw, xàmb yëfu Guinée la, yëfu rab la.
Ah, ok.
Te rab moo mën Guinée.
Rab a mën jinne.
Waaw.
Te Ngor dafa bëri rab.
Foo dugg am na rab.
Ah.
Waaw, mën nga toog ak nit sax fekk ne moom fees na del ak rab. Bu daanoo wax la li nekk si yow lépp, seetal la ko. Te du sëriñ. Te bu daanoo bu ximalu ko boo nekk lan nga waxoon, mu ne la fàtte na li mu waxoon lépp. Fekk ne Guinée moo rab a koy waxal wa rab a koy wax loo. Kon ñun dañ see juddoo.
Nga jël jinne bu ndaw, ñëpp jox favori jinne bu ndaw.
Waaw.
Ñëpp nag ne jinne bu ko téyee du doy.
Waaw, loolu.
Siteu da nga bëri waale loolu.
Non, bàyyi ma ko xel. Xam nga lu tax?
Nga ne yow yaa
Xam nga lu tax? Parce que ñi ma xam ñoo ma xam, ñi ma xamul nag xamuñu ma quoi. Te ñi ma xam toujours liñ gëm mooy maanaam Guinée bu ma ko jàppee mu jeex. Konte Guinée la ñu wax bu jàppee. Mais ñi ma xam xam ne Guinée mii su ma ko jàppee day jeex. Waaw, parce que ñoom xam nañ ma. Moo tax ñoom at doxuñu di weerante si dara. Te damaa sigil sama ay supporters si combat bii nii.
Ah, ñi la bëgg de fii combat bi lañ la gën a gëm sax.
Waaw, xam nga lu tax ma sigil leen? Parce que ñu ngi doon weerante ba damay tëdd di récupérer sax mu woo ma ne ma bàyyi ngir yàlla làmba ji, bàyyi dimbali ma si, weerante naa ba sonn. Damay toog si mbooloo weerante. Man kese maay weerante si yow. Am ñu la gëmoon sax dañ naan dañuy insister si làmb ji. Man la sawaay nga dama xam, man la boo ma xamatul ba léegi bu ñuy dem stade nga toog. Parce que man xam naa li ma xam. Te jàpp naa li ma jàpp. Te chaque jour dama ko waroon wax moom Guinée moom.
Waaw, toujours dañ doon
Waaw, damay dafa toog fu nekk di ma laaj.
Maa la mën.
Fu nekk.
Maa la ëpp doole.
Waaw.
Maa la mën. Yow boobu bi nga koy wax, xëy na say supporter ak amateuru làmb ñu bari gëmuñu ko moom. Loolu moom man dama la koy wax.
Waaw, dëgg la. Waaw, parce que làmb moo baaxee noonu. Dégg naa vidéo bu nekk yónnee nañ ma ko. Mais man luñ ma yónnee su ma seetaanee damay reetaan, maanaam du ma ko jëlee dara.
Tiitalu la.
Non, damay reetaan, xam li ma xam. Continuer sama yoon. Barke Serigne Touba Mbacke. Du ma def dara loolu. Yóbbu ma fenn si stress. Du dul yokk jom. Damay seetaan, reetaan, continuer. Xam li ma xam. Parce que làmb moo baaxoo noonu. Kii di daan lañ xam. Waaw, kii di daan.
Fii bi jinne defee quatre appuis.
Waaw.
Yow boobu yow xam nga ne kii moom jeex na, daan naa ko.
Non, fii moom ruus naa fi yegg mbër moom mu maanaam te du daanu. Ruus naa ko te action bi ñorul sax.
Waroon na gën a kii.
Action bi bu ñoroon day gën a rafet te moom day ñëw rek daanal bopp, day ñëw rek daanu.
Jinne bi ngeen jàppantee am na doole.
Jinne maa ko ëpp doole bilaay.
Jinne mii nga ne yaa ko ëpp doole. Ah, Siteu bu Ngor nag bul daan jinne rek ndax wax dëgg yàlla.
Non, du loolu sax. Jinne fenn rek nga mën a fenn sax boo ko seetaanee di nga xam ne maa ko ëpp doole. Kuy daw di anière pour génn nga koy xëcc mu dugaat.
Waaw.
Signature laa ko fa wax. Ma ne ko Guinée, mu ne ma ne ko maa la ëpp doole fuuf. Ma ne ko du Guinée bii mooy daan Siteu.
Boobu maa ngi toog.
Waaw, ma ne ko du Guinée bii nii mooy daan Siteu. Demal nga liggéey te liggéey wees na. Parce que damaa xam liy nekk si man.
Boobu yaa ngi ko teg fu wóor.
Te chaque jour ma ne ko ñi may jàppante ñoo la ëpp doole, ñoo la gën a sob bëre. Ma ne ko bëre bi ngay bëre ñoo la ko dàq, mais dañoo dem ba si biir làmba ñu tere ñu ko. Bëre yi laa doon bapatee.
Ni jinne doon bëre.
Ni jinne di bëree.
Fii ba lan nga doon dab di ko wax?
Fii ma ne ko mbër champion la, su ma la daanee war naa la daan, góorgóorlu waatal rek.
Mu ne la Mu ne la daanoo ma.
làmba mu ngi si sa yoon. Non, mu ne bul ma laal affaire yooyu. Man tamit waaw, mooy loolu. Waaw, yaa ma gën a xam parce que moom dafa waxal Modou Mbaye alal la sedd kii dinaa ko daan. Waaw, ma ne ko xanaa beneen 26, mais 26 bi sama 26 la.
Confiance bi nga doon dégager, Siteu bu Ngor, say fan si tiit, mais yow toujours yaa ngi garder.
Mbar Sëñ Touba, parce que moom dafa toog fu nekk di ma laaj.
Moom jinne.
Fu nekk.
Man mbër boo may laaj tiitu ma si yow, mais ki nga xamante ne maa koy laaj si kooku laa tiit. Mais man boo may laaj di ma laaj, ma xam ne yàgg-yàgg dañuy bëre, tiitu ma si yow, parce que làmb dafa am nu mu baaxoo. Te làmb dafa am ay réalité. Entraînement la mooy première. Beneen bi say waajur ñaanal la. Bu weesoo say waajur, beneen bi ngay dem si ay kilifa ñu lay ñaanal.
Foofu laay duggee. Combat bi ñu bëri ne yow ci gàllaaj nga ko tegoon.
Non, combat bi gàllaaj feeñu fi.
Ah, Siteu nag gàllaaj feeñ na fi nag, ndax def nga.
Guinée dañ ko fay ma.
Waaw.
Mu taxaw, xam nga. Dëggal boppam. Ñu jox ko ay millions. Ñu fay ko ba pare, ñu may koy millions, mu dem defaat ko si ñaan. Làmb man nga fay sëriñ million, kii fay sëriñ 100 francs, dañuy wute kër yu baax yi, dañuy wuute.
Mais yow bi ngay ñëw ci stade bi, déggante woog sëriñ bu ne la dangay daan diw?
Damay daan Guinée.
Waaw.
Man sama làmb laa la wax, bi mu taxee ba ma jël xaalis bi, ba mu leer na ne lekk naa xaalis si jàmbur, ba jënd si li ma siy jënd, ba tëdd guddi ba yeewu, man laa génte sama quatre appuis yi nii.
Nga géntu ko te kenn waxu la ko.
Barke Seydina Muhammad, man si laa ko génte. Làmb gi desaat, làmb ji bi na des na waat, maanaam desatul dara. Ma tëddaat génte waat même jël bi waat.
Même quatre appuis bi.
Waaw, parce que mbër am na nooy làmbee, yow da ngay gis sa jël balaa ngay dem làmb. Ça dépend si ni ngay làmbee. Te li ma waxoon samay supporter, ma ne leen guddi yi mbër laa, guddi yi di ñëw mbër laay doon. Gënuñu ma xam kër yu baax yi. Gënuñu ma xam saal yu baax yi. Gënuñu ma xam lekk bu baax. Gënuñu ma xam tamit ay kilifa.
Kon Siteu mun na jàpp ne fi mu ne nii ay kër yi nga xamante ne nii ñoo koy ngemb lu kër yu ndaw.
Non, man damay sant ñi may ñaanal ñëpp. Awma seen fay quoi. Waaw, damay sant ñi may ñaanal ñëpp.
Gàllaaj kañ la la mës a jàpp nga xam ne yow dugg nga ci làmb ji, làmb bi gàllaaj moo la
Waaw, man moom sëriñ moom li ma lay ñi ko assuré ma ko moom mooy bu ma dara jàpp. Mosuma sentiree fu ma gàllaaj jàppee. Man naa ñëw daanoo lépp, mais man sentiruma gàllaaj jàpp na ma wala noonu.
Waaw, mais Caatu Rëbës defaroon nga ko bagage de.
Caatu Rëbës làmb la woon rek.
Ah.
Làmb la woon rek. Moo tax Guinée at bi dafa waroon bu sif la waatoon lay gën a neexaat rek.
Caatu Rëbës te fu mu taxaw danaan xaw nga maa rey. Ah, Siteu bu Ngor, yow tamit Siteu nag kaa ñu waxtaan ci gàllaaj tuuti. Ndax sa taay buñ ko gisee, ku la gis danaan moo la mën. Même boo simee ko ba ci digg géew bi, dañ naan Siteu tey mu dee. Mais Siteu nag am na ñoo xamante ne xam naa ni nga fi nga jaar ak Caatu Rëbës rek, fas yeeg yooyu. Ak lébu yeeg soow yi nga génne.
Dañuy dem ñaanlu, yow ngay dem, ñoom gars yi dañuy dem ñaanlu, ngay dem ñaanlu.
Mais
ñooñu maanaam dama leen, maanaam ay classe yu Guinée yi ni ñoom seen taay bi dama leen ëpp doole. Parce que nit ki boo ko sutee rek njool ak doole la. Te doole nekkul luy manifester si yaram wala luy def masse ak doole du benn.
Du benn.
Waaw, masse ak doole du benn. Doole day nekk si yax. Ñoom bu ma téewante woon ak góor nga fekkee ko, man ni ma gën a fooree si bëre, ni ma gën a fooree si bëre, mosuma ko daanee mbër si alam bu arène.
Mais Caatu Rëbës loo koy wax?
Caatu Rëbës, waaw, moom champion la, moom bëre na, def na wàllam. Waaw, def na wàllam ba waaw Yàlla dimbali ko mu dem di daanu gi dooleem. Waaw, di ko wax ne moom champion la.
Caatu Rëbës nag carrière am nag wax Siteu nag def nga ci ay bagages lu tax?
Non, def ma si dara. Caat day ñëw retour am léegi incha allah. Moom mbëru gox la. Rëbës dañoo am si moom yaakaar ak Ndakaaru. Waaw, moom day ñëwaat retour am
Mais Siteu comme nii ngay da ngay foo nii ba daal mbëri yëpp nag ñëw toog naan defuma ko dara ak defuma ko nangam. Siteu, nañu waxtaan nag, kaa ñu waxtaan.
Non, bilaay.
Xam nga man benn partie léegi lébu laa, parce que man ab bu ma amee xaritu lébu rek lébu laay doon.
Waaw, loolu yow lébu nga.
Waaw, du dëgg.
Waaw, Jeelaani, Jeelaani suñu papa la.
Kaa ñu waxtaanee ko rek kër lébu yi.
Waaw.
Tamit fa xanaa fa nga kii woon Caatu Rëbës ak Ginne moom da Ginne mosul ñëwee nii, loolu jaaxal nañu bari.
Waaw, Guinée ni mu doon ñëwee rek la ñëwee. Bëre dafa am maanaam ay façon qualité am rek. Waaw, bëre daa am noo koy tëjee, am noo koy tijjee. Di nga xam ne mbër mi lii la mënee, nga ñëw tëj li mu mënee.
Te fii da nga ko tëjal lu bari.
Premièrement si léetoo bi la tàmbalee.
Te Jinne bi mu dànkee loxoom daf la bëggoon dóor.
Waaw, foofu man xam naa li ma xam. Moom li mu doon ñëwee pour ut si ko si mbëri, man loolu laa ñëwoon pour ut si ko si moom. Moom dafa ñëwoon pour duma, man ma ñëw pour jàpp ko daan ko.
Jinne ba tey kenn déggul mu wax parce que gëmul woon ne mën nga ko daan.
Waaw, parce que
Te daan nga ko ni ba tey jinne gëmul ne daan nga ko.
Waaw, parce que bu génn Guinée bu génnoon wax lan lay wax?
Quatre appuis, d'accord ma.
Waaw, bu d'accord fii Bantamba TV la, day leeral lépp, day leer nañu. Dégg TikTok bi xanaa ku ne la commentaire boo dégg ñu ne la amuñu ne la demal Bantamba la lay wax.
Boo fa ñëwee.
Demal Bantamba TV mu génne la ko.
Mu génne la lépp.
Mo fii day leer nañ yow. Waaw, Bantamba TV lii lan la.
Lii lan la.
Waaye jinne kay 20 appuis la teg.
20 appuis.
Jinne kay 20 appuis la teg.
Siteu doo daan jinne ba pare mu nekk grand champion, mobilisé, def lu rëy.
Arbitre yi dañuy ngaa wax duñ dem VAR ba pare ñëwaat na jël la amul.
Waaw.
Waaw, VAR moom boo ko xasee teg si làmb moom, boo demee nga ñëw nga jël say décision foofu, boo ñëwee li tax nga jël sa décision lu leer lay doon. Mais mënoo dem foofu jël fa say décision amul, mbër albantikuwaat di def recours nga koy jox victoire, loolu après cuune bi si ñoom lay jógee. Waaw, kon fii nii bu ñu fa xasee dem taxaw rek, lu leer mooy tax. Waaw, kon lu leer moo tax làmb ji nii yow làmb ji.
Mere woon nga jinne mer goo xamante ne ñu bëri yaakaar ne moom ngay ñëwee, parce que jinne fu mu taseeg yow ba ci live yi dalay sànni ay baat yoo xamante ne nii Siteu boo ko liiree rek da ngay gis ne Siteu mer na.
Waaw, boobu moom dafa xamul woon rek. Nee na parce que dama ko doon wax ne ñun bés bu mag bu nekk bëre nañ ko, da ngay soog a am bés bu mag. Waaw, te bés mënul diis ñun.
Waaw.
Waaw, moo tax ma bàyyi koog bés bi mu foog ne Siteu mer na, mer na, merul. Ñu ñëw ba si làmba ji ma jël lépp yéen ko.
Bàyyee ko lépp.
Waaye wan na ko man maa la ëpp expérience si làmb. Niñ ma doon naxee tey noonu laa ñëwee pour naxee la ko. Damaa toog ne kenn du ma naxati si làmb. Waaw, noonu laa jëlee bis bi yen ko ko, bàyyi koog ambiance, bàyyi koog lépp. Ba at bi sifflé, li mu gën a mënee ma ñëw tëj ko.
Nga jóge ci jinne. Promoteur yi moom xam naa ñoo ngi lay woo moom.
Waaw, man ñu may waay làmb de.
Ah.
Waaw.
Xam naa ni promoteur yaa ngi lay woo. Sànq dugg naa ci cadre Kirikou. Kirikou toog na nee na moom bëriwut ak yow.
Waaw, Kirikou moom loolu boo ko waxee moom day nax boppam rek. Kirikou ku doon xool si làmb kenn du tënkaane Siteu bu Ngor Kirikou, te man bëggatuma wax sax si moom.
Parce que doo moroomam.
Non, Kirikou bokkuñu si làmb. Ñi ma qualité mbër yi ma daan ma daanu leen sax, bëriwul ak ñoom sax ba leen daan.
Moom Kirikou.
Yàlla xam na loolu. Kirikou tey palmarèsam boo su doon génneel mbër, kan nga siy génneel?
Xanaa ki dëkk Yaraax.
Ama.
Ak des na keneen.
Kan?
Nandi Fall.
Nandi Fall bi mu daan barki démb ak Nandi Fall ba woon.
Dóorante.
Waaw, boobu cuuneem yëpp fa la feeñee nag si combat boobu noonu.
Ah.
Waaw, ku doon bëreek moom combat boobu lay seetaane gi bëreem sakkanul.
Parce que foofu gisoo fa lu la doy ci Kirikou.
Non, bëreem sakkanul.
Kon Kirikou loo koy wax mu dem xooli ay.
Non, du ma ko wax dara, maanaam lu dul lan, lu dul ñun ñëpp dañuy daje gi si kaw, mais du moment bii ni man ak moom.
Mënatoo ko may chance daal.
Non, mënatul nekk moom. Man benn ngemb laa daan ñaari champion. Tey boo doon joxee ren, boo doon joxee meilleur lutteur, man doo ma si génneel. Parce que qualité mbër yi ma bëreel la, te bi may ñëw ñëpp dañ ne Siteu mënu si dara. Yow fi la la fekk làmb yëpp li ñu wax.
Dëgg la.
Nga ñëw def si prise si Dame Junior. Si benn ngemb nga ñëwaat même pas 6 mois nga ñëwaat si Guinée defaat si prise, te combat bi bi mu koy jël un mois 20 jours moo si des.
Jinne rek maa daan jinne rek dafa doy.
Waaw, dafa doy.
Jinne xam nga ne bëreem sakkan na.
Waaw, ñëpp a ko nangul.
Waaw.
Ba tey nii ba suba ñëpp a ko nangul.
Kon Kirikou moom na dem.
Waaw, te moom champion la, te jël la champion laa ko la daanoo. Champion noonu lay daanoo.
Yan adversaire lañ lay proposé jamono ji?
Man maanaam maa ngi toog rek nekk samay entraînement, xam li ma war rek. Man amatuma dara lu may.
Siteu, dégg naa cachet bi yokk nga ko.
Waaw, de ñi moom kuy bëre da ngay ñaan Yàlla yokk moom. Waaw, kenn ñaanul Yàlla di bëre taxaw fi nga taxaw. Kuy bëre da ngay ñaan Yàlla yokk.
Mais say adversaire ci kaw, est-ce que dina yomb ndax xale yu la ëpp doole ñoo nekk ci kaw?
Ah, loolu doole da nga koy liggéey rek. Doole moom dañ koy liggéey rek bilaay. Xale boo ñemee coono rek mën nga am lu nekk.
Waaw, parce que am na sa benn fans bu ne ma Siteu moom wax dëgg neex Yàlla ñun ñëpp bëgg nañ ko, mais Siteu chaque jour bu simmeekoo dañuy tiit, bu bëree nag des fois ñu kontaan. Mooy adversaire yi nekk ci kaw, ndax fi mu ne nii jinne daan nga ko avec la manière, ñëpp dañ ne woon jinne bu la téyee du ci doy, jeex na. Léegi ñan lañ lay propose ci kaw ñi nga xamante ne ñi nga toll loolu doole? Parce que Siteu nag bëgg nañoo gis koo xam ne moo la ëpp maas, ñu xool nan nga koy daanee.
Waaw, moo tax ma la man maa ngi si làmb rek. Nit lu mu toll toll mën naa dem liggéey man ñëwaat, te bu ma ñëwee tamit bu ma sumbee ko tamit waaw.
Doo am problème ci kaw de.
Non, man nu nekk sax.
Bokkoo xale yi ñuy jox.
Non, si kaw kii fay am problème mooy mbër mu gàtt. Ñoom sutee ñu ma dara.
Yaa ngi tooñ Kirikou de, daa gàtt de.
Non, tooñu ma kenn, maanaam pare maanaam làmb ni mu baaxoo rek laay wax. Waaw, mbër mu yegg, mbër mu gàtt am benn taa bi yegg ba si kaw rek, kooku boo ko defee rek Yàlla moo la dimbali. Te kenn la ko Yàlla may muy Modou Lo.
Waaw.
Mu doon si roi des arènes. Waaw, si taay bi mu yor. Waaw, te moom tolul ni ñoom. Waaw, te Yàlla dimbali na ko mu jël roi des arènes, mais ñoo ngi ñëpp maa leen sut. Waaw, kon man day noonu, man amoo si benn tiitaange. Parce que man gëm naa ne ñi may bëral contact Nekk ay mbëru simple, nekk ay mbëru mbapat. Ñoo ëpp bëri ñooñu. Ñoo ëpp doole ñooñu. Te ñoom laay jàppante si lépp. Waaw, kon si kaw amoo fa benn problème. Man daal na ma gars yi may chance rek.
Ñi ci kaw fi ne mayetoo chance.
Waaw, dafa jot quoi.
Comme kan nga bëgg mu may la?
Parce que damaa daan daam, damaa bëreeg daam, ñu ne boo daanee daam da ngay dem. Mu ñëwaat daan ko, ñu ne des na. Des na beneen booy. Ma ñëwaat choisir Guinée daan ko. Kon na ma gars yi may chance rek, jot na quoi. Te ku ma si bañu, ñooñu ñëpp waruñu ma bañ. Maa leen jaaxal yaay bis. Maa leen dàq mobiliser. Seen kese ak sama kese dañ koy xoolaat. Waaw, ñoo ma ñëkk jiitu su làmb nag.
Combat bu mag bi amoo ci adversaire, comme combat spécial nga doon ci bëre?
Combat bu mag bi, ah, ki ma si am ñi ma ñun.
Kan la?
Mu ñi ma ñoon ma ñëw feeñal cuune. Mais Kii.
Ñang baal. Mbay guy.
Mbay guy gi, non, kële.
Kan?
Ñaabu ndaw.
Ñaabu ndaw.
Ah.
Man kay maa lay def nii, maa lay damay xool kan nga ci choisir.
Non, ñaa mooy loolu.
Ah, yaa ñang baalo làmb la de.
Ñang champion la, mu ngi si yoonam, mooy loolu. Di bëggee waa Cambérène bi yëpp nag, bilaay, ñoom ay jàmbaar lañ quoi. Cambérène moom ba ay jàmbaar lañ.
Wala lébu yi duñu bëre seen biir?
Non.
Ah?
Non.
Lébu yi duñu bëre seen biir?
Lébu yi, non, lébu yi bëre seen biir, ah, amoon na mais gisatuma ko de.
Kon ñang baal bokku ci sa adversaire?
Man daal maa ngi si làmb, xam nga instant yi moom mooy loolu quoi, dafa jot gaa may ma chance bu baax a baax.
Kon dépassé nga ñang baalo fi ne nii.
Non, du ay dépassé ñang kenn mënu ko dépassé. Làmb li amul dépassé kenn, ñang kenn mënu ko dépassé.
Ñaabu ndaw.
Waaw, ñaabu ndaw dañoo war a bëre, làmb la.
Làmba leen boole.
Defu fa lu ma deful.
Ah.
Appelé wu ma ay victoire.
Ni mu daanee Tapha Mbeur, gis nga ko?
Waaw, lu mu si daj loolu rek cuune la. Nga yegg foofu noonu yëpp, mbër mënoo jël bi mënu fa jël, mënu fa feeñ. Loolu rek cuune la. Te ñaabu ndaw li may wax chaque jour, suñ ma ko joxoon ma feeñal ko.
Ñaabu ndaw ak li mu entraîné yëpp si.
Waaye loolu ñaabu ndaw yaram bi daa kot.
Ñaabu ndaw yaram bi daa am ay code.
Daa am kot. Ñaa boobu ma soree si moom sax lu bari.
Waaw, déet, danga ci sori
parce que bëgg naa adversaire bu ko raw, adversaire tamit bu ko man. Bëgg naa ko si làmb, waaw. Parce que moom taxuma dugg si làmb. Comprendre nga? Moom ñi muy laaj ñooñu dañoo pare pour bëreek man. Te moom ñooñu lay laaj. Kon du ma ko topp si dara. Dama naan làmb mu ñu suñu kanam rek, bés bu ñu boolee rek, incha allahu rabbi dinañ jëflante. Mais man daal na ma gaay may chance.
Gars yi ci kaw comme kan?
Waaw, ñii si kaw ñëpp, Modou Anta bu Thiès, ñëpp ñooñu fi.
Modou Anta bu Thiès.
Waaw.
Ay Caatu Daawda Fall.
Ba Modou Anta du chance sax, damaa liggéey ba tollu foofu sax.
Mais Siteu, Modou Anta moom nii boo ko jëlee, ñëpp dañ naan lu nooy ngay wër.
Modou Anta prince la mujjee bëreel de.
Waaw, prince la mujjee bëre, mais état bi Modou Anta yor fan.
Waaw, moo day liggéey rek. Modou Anta mbër mu mën a préparer la. Modou Anta mën na toll nu, mën na tuuti toll nu ko neex. Mais bu waaj jotee day waaj. Modou Anta mbër mu mën a waaj la. Mosul sumbeeku nga ne Modou Anta liggéeyul.
À part Modou Anta ak kan?
À part Modou Anta, man maa ngi fi pour lamb rek.
Dégguma la de ci ay Caatu Daawda Fall, ay Petit Lo.
Waaw, Caatu Daouda Fall moom mënuma sore si moom. Ñooñu moom ñi ma ñu ñooñu moom mooy loolu.
Kan caat man ñemewul?
Caatu Daouda Fall defu fi loo xam te ne defuma ko fi, ëpp ma kase, mooy loolu. Te daaxu moo mobiliser tamit.
Ah.
Waaw, ñooñu ay Balla Gaye yu ndaw lañ.
Caat Balla Gaye bu ndaw la.
Ñooñu Balla Gaye yu ndaw lañ, mais Ndakaaru muy ñëw aada mooy loolu. Waaw.
Ma dugg sa diggante ak Ada Fass.
Bilaay, aada
ku ne gis na ne bi ngay préparé, Ada def na statut sa diggante ak moom, te am na benn diggante bu ko jiitu woon. Ñu gis ne daal sa diggante ak Ada fi mu ne moo gën a takkaloo. Lan moo indi loolu?
Diggante bu ko jiitu woon?
Waaw.
Mooy?
Am na beneen diggante, ñëwal foofu ba pare.
Waaw, aada moom sama waa aada bi ñuy xale ba léegi la. Aada maanaam aada laa ñi kat bu weesoo Balla Diouf ba xam balaa. Maa koy ñaanal Yàlla sax, Yàlla génne ko si xat-xat yi mu nekk.
Teggil ko natt bi.
Comprendre nga? Bu weesoo moom, moom laa ñi ko demalantel si mbër.
Aada.
Mbër mu dëkkul Ngor. Te mën naa ne wax sa aada Ngor laa dëkk, Ngor la dëkk. Aada dañoo séq lu nekk, bokk lu nekk, am suñu benn, sama benn waa ba ñu xam nga boo xamante ne tamit moo gannaaw aada ñoo doon ànd tam, kooku tamit sama gannaaw la, mook Saker ñoo doon ànd Albasir. Yàlla tegoon ko ay nattu, mu tëdd lu bare 10 ans, mu ngi soog a sama làmb bi mu desee parce que 2 semaines lay soog a génn. Te 10 ans la tëdd. Ma koy ñaanal tamit bu baax.
Yàlla def.
Waaw, di ko ñaanal, waaw, na gën a xoolaat yoon bi, xam ne vie bi mu ngi si kanamam.
Kon aada nit ñi ñooy door a jot que ne. Ay
Non, aada, non, aada ñëpp moom lañ ma xam ma sa xamee.
Ah.
Aada yàgg nañ de.
Sa diggante ak Reug Reug?
Waaw, Reug Reug sama grand la.
Waaw, da ngeen daan ànd.
Waaw.
Gis leen ngeen nekk Dubaay di liggéey.
Waaw.
Waaw, ba léegi ñoo ngi ànd.
Combat bi gisuñu la nga communiqué ci Reug Reug.
Non, Reug Reug sama grand la. Reug Reug dafa nekk si liggéeyam. Temps moo ko mayul.
Mais relation bi fa nekkoon mu ngi fa.
Ba léegi mu tey la gën a nekk. Reug Reug sama waay la. Ah, Reug Reug sama waay la. Reug Reug combat bi woo na ma, wax ma li mu may wax.
Sa combat bi passé.
Waaw. Sama yeneen combat yëpp wax na ma li mu may wax. Reug Reug sama waay la, ma koy ñaanal kere bu baax. Incha Allah rabbi mu dem ba téye roi des arènes, indi ko lébu yi. Ñu mën nañu am ñu gën ñooñu. Ñooñu suñu mag lañ. Te suñuy kilifa lañ si làmb, mën nañu am lu ngeen gën, mën nañu am lu leen sut. Waaw, du nuyu ko si man ni tamit Coly Faye, moom tamit sama waay la.
Coly Faye 2.
Coly Faye 2. Kooku moom bas moom sama waay la moom. Coly moom sama waay la.
Kon mun nañ jàpp ne sa diggante Coly Faye du am.
Non, man maanaam alal jaralu ma yenn yi moom. Di bëree koo xamante ne yéen ñaar bu ngeen bëree rek am na loo xamante ne dafay ñaaw wala am na loo xamante ne man maanaam yow nga kii nekk mbër si beneen gox sax, ay bu ma amee combat ay ndigam di ma ñëwal sax, rus naa du bëree kooku noonu.
Man dama gis bi nga daanee benn promoteur wax ne digganteem ak Coly Faye.
Non.
Insisté ci. Non, man lañ ko wax.
Ah.
Te ñëpp xam nañ ne seen diggante combat bu neex la.
Non, Coly milliard sax du ma bëree moom.
Doo bëree Coly Faye?
Non, Coly su ma doon bëree moom, arbitre danaan prix sax ma tëddal sama bopp.
Nga bàyyi ko mu daan la.
Waaw, loolu cër la quoi. Loolu moom man ak moom luñ dund la. Ku làmb mënuñu boole si dara. Non.
Làmb du leen boole si dara.
Mënuñu boole si dara. Tey ma bëree kii xam te ne sama ko tuddee sama bopp sax moo ma gënal ma bëree Coly. Ma bëree Siteu. Moo ma gënal ma bëree Coly.
Siteu meen na.
Waaw.
Am ngeen relation bi mu yéen ñaar, comme gis na ne boppam nga moom nga ko tuddee boppam, amante ngeen ay numéro?
Siteu mooy loolu. Siteu bi ma ko gëjee dégg léegi war na def ay 5 ans.
Ah.
Waaw, mais loolu du dara. Mais su may gis gars yi, ñoom Maysa, ñoom Tafa Kara, xam nga ñoom Amenar.
Am nga numéro Siteu?
Ay Malick yooyu, su ma leen gisee rek day mel ni gis naa Siteu.
Am nga numéro Siteu?
Maanaam man yooyu sonalu ma dara, yooyu moom mooy loolu, yooyu moom sonalu ma.
Déet, déet, maay wax yow, gis nga fii.
Siteu moom mbër la, champion la, xam nga ñu koy ñaanal bu baax a baax a baax, incha Allahu rabbi.
Mais man nan laa mënul imaginer mooy tuddee sa bopp mbër, toog dégg 5 ans. Siteu xanaa bu amee làmb sax war na la mën a woo.
Loolu du dara, loolu du dara. Dafa jàpp nekk si liggéey bi, am bés bu mag bu mu jëm, loolu du dara.
Siteu bu Ngor, Siteu tarkindaa bi lu mu jàpp-jàpp sekk sekk bu Siteu. Siteu lu mu jàpp jàpp jàpp, wax dëgg neex Yàlla, kuñ la tuddee, ku romb ñëpp tuddee la boppam, dëkk ba Ngor, war ngeen mën a di déggante.
Waaw, moo tax ma ne la su ma gisee Maysa, gis Tafa Kara, gis Amenar, gis Malick, gis Aada, day mën a gis naa Siteu, te ñooy ñoog Siteu guddeeg bëccëg.
Doy na la sëkk.
Waaw, doy na ma, day mën a gis naa Siteu rek, si bëtu Siteu laa leen di xoole. Loolu du dara. Waaw, xëy na moom dafa jàpp rek.
Ma limal la adversaire.
Waaw.
Ñaabu Ndaw.
Combat la.
Thiat Daouda Fall.
Lamb la.
Petit Lo.
Combat la.
Koo may doole?
Man Modou Anta bu kees mu ngi fi, guy gi mu ngi fi.
Ah déet, déet nag.
Ah mais amul déet. Samay morom fa lañ jaar ba dem. Boy Diop kan lay bëre?
Waaye léegi kon yow ñu da ngaa jàpp ne guy gi ak Modou Anta ay escalier yéegu.
Diop de kan lay bëreel?
Diop de Gris Bordeaux lay bëri. Ci kan la jóge?
Si kan la jóge?
Liss Ndiago.
Liss Ndiago.
Waaw.
Waaw, man Liss Ndiago bu ko Yàlla tege woon nattu bi, man ak moom dañoo war a lekk ay millions.
Ah.
Waaw, loolu kenn mënu ko bañ. Yow xam nga boo naxul sa bopp sax xam nga loolu.
Waaw, loolu moom leer na.
Kenn mënu ko bañ. Comprendre nga? Kon loolu force la. Te moom Gris Bordeaux lay bëral.
Avance guy gi ku la koy joxoon?
Liss Ndiago guy gi, avant mu Liss di nekk si nattu yi nii, ñu ngi doon dox moo guy gi.
Moo guy gi, waaw.
Waaw, man pourquoi war guy gi war ma mën a may sax te mu nekk jantal grand, nekk grand bu baax.
Ah, guy gi de Temps yi moom liveur la.
Waaw, mais
Des fois day dem ci live am, ay 4 millions personnes ñoo koy seetaan.
Waaw, mais loolu c'est moom.
Su ko defee mu jël mu nga may nga ñaan ko Chance foofu.
star la, champion la. Waaw, pourquoi man guy gi war ma mën a may chance?
Waaw, jot na.
Te mu waroon may samay morom chance, bëggoon leen ko may. Man daf maa war a may chance.
Man nag li ma seetlu ñeenti ñi ma lim.
Waaw.
Mooy kenn ki moom gay doon gaynde dina tax mu bëgg laa jël, di nga ko wax.
Mooy?
Mais yaakaaruma ne Thiat Daouda Fall dina la jël moom.
Ñooñu moom duñ ma jël, ñooñu ay Balla Gaye yu ndaw lañ teg seen bopp moom.
Ah.
Non, ñooñu moom duñ ma jël. Géejawaay ñooy loolu, ñooñu ay Balla Gaye yu ndaw lañ teg seen bopp.
Ada Fass yaa koy indi.
Waaye Ada ñoo koy teg di koy teggi, di ko boot, di ko botti, di ko yóbbu, di ko indiwaat. Ada kay jaan Làmb jooju kay ñu ngi si woon Ndakaaru ñëpp, adduna laay wax.
Balla Gaye 2 lay bëreel.
Waaw, lu ko tàmbalee Ndakaaru ba Sangomar, waaw, ñu leen si woo 22 yi yëpp.
Si Ada
Waaw, képp kuy ñaanal Siteu rek maa lay woo si làmb jooju.
Ada am na bëri bu daan Balla Gaye 2.
Ada mën na daan ko dul Balla. Eumeu Sène moo daan Balla Gaye ñaari yoon.
Waaw.
Ada Fass moo ko jàpp daan ko si bëre. Loolu rek misaal la, loolu rek signal bu war a ñëw la. Ada moo man booy yi nii, ñii grand yi nii yëpp, ku daan génération bañ jeex.
Waaw, nga dugg si grand yi, nga benn échec nga fa def, te échec boobu ñëpp gis nañ ni mu demee. Ah, nga jàpp kii si man si grand yooyu noonu. Boo si génnee Modou, comprendre nga, nga daan ko, kon moo man ñëpp. Muy Balla ku mu mënta doon, Ada ku mu si jàpp daan la. Te làmb jooy noonu dina ko làmb ji ñuy guddeel si lépp nag, si côté yëpp. Waaw, ñoom ñu xam ko, ñu ñàkk koo xam. Ada bu ñëwee dinañ xam ne Ada moo ñëw.
Ada ñëw na, borom dëkk bi ñëw na.
Waaw, dañuy woo nag, waaw. Lébu yëpp maa leen si woo làmb jooju. Ndakaaru daal ñëpp, te xam ne Ndakaaru lépp benn la. Kenn mënu ko séddale ñaar. Ndakaaru bi yëpp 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 benn la. Waaw, te Yàlla moo dogal ne Ada mu ngi si yoonam, keneen ak keneen mu ngi si yoonam. Kon da nga koy nangu, xam nga, ànd ak seeg moom bu baax a baax. Ndakaaru bi yëpp yëpp benn la. Waaw, Ndakaaru ba 22 îles yëpp. Waaw, Baasul bi jënd ak mundee fépp. Waaw, jàpp fépp, fale yaa yëpp.
Kon Ada mun nañ jàpp ne Ada moo la jàppale.
Surtout waa Ñoojoor ñëpp bàyyi ñu leen woo lambu Ada bi Ñoojoor, xam nga.
Ada sa combat bi da see jàpp.
Waa Caalaan ñëpp, waa Munde. Sama papa Buuba Munde. Mooy woo si lamb ji ñëpp gaan, billaahi.
Mosuma am invité bu mel nii. Lu ma bëgg a wax mu fente ko jaar fee. Ada moo daan jinne bu ndaw.
Waaw, Ada sañ na bañ a dugg si làmb jooju noonu. Ada làmb ji làmbaam la. Jinne dafa taxaw ne Ndakaaru mbër du ko fa daan. Su ma daanee Siteu si Ada laa jëm.
Ada war ne ko may borom Ndakaaru.
Waaw, jéena. Waaw, kon loolu force la.
Kon yow bu ma nee la Ada mooy DG wu booy, danga koy nangu?
Waaw, loolu booy ban booy moo taxaw di ko bañ?
Ah, Mbay guy gi neen Ndakaaru kenn moom ko.
ñoom bañuñu ko. Non, mbay guy gi loolu bu ko day neexat, day lii rek. Mbay guy gi ma xam nga rek mooy loolu.
Théâtre kan?
Non, yaa no mbay guy gi, non, non.
Waaw, lan moo tax ñeme woo mbay guy gi Siteu?
Mbay guy gi sama waay la, mbay guy gi booba mos na ma nax sax bi may nekk xale.
Ah.
Waaw.
Kon mbay paa la.
Mbay guy gi ñëw nangu sama téléphone.
Lan?
Mais boobu damaa bëggoon làmb rek moo tax moom xam nga rek mu ñëwoon benn invitation Ngor.
Xeex la demoon wala lan la?
Non, du xeex de, non, non.
Daa ñëw di la
maanaam nii rek yaa ma gën a xam.
Daa ñëw di la napp.
Kafre, non, non, du loolu sax. Man maa bëgg a làmb maanaam ba jox ko sama téléphone parce que peut-être maanaam mbër rek laa gëmoon, mbër.
Bëgg a bëre.
Mbër laa gëmoon. Ma jox ko sama téléphone.
Mu dem ak moom.
Non, non, maanaam jaayuma doole, defuma dara, maa ko maanaam dañoo joxante téléphone nii rek, ma jox ko sama bos, mu jox ma 1000.
Tey làmb boole na leen.
Mbay, waaw, bàyyi yéex waaye mbay mooy loolu.
Ah.
Mbay mooy loolu, ah waaye.
Mbaadu li ko ñang baalo daan moo tax nga bëgg a xeeb mbay?
Non, xeeb mbay lan? Mbay kan moo koy xeeb si làmb?
Déggoo fan yi
ku daan coincé rek tëj nga làmb.
Nee na ñëwaatam xale bu tàng lay jëlaat ba pare da koy.
Ah, mbay bàyyi loolu, mbay moom mbay doomu Ndakaaru la, mooy loolu.
Ah, nee na de Ndakaaru moom bàyyi kenn moom.
Waaw, ñun moom si waaw, ñun Ndakaaru bàyyi kenn moom, mais ñun moom tabaski Ndakaaru la ñuy tabaskee. Tam xarit, koori teeg lu moo mën événement bu mënti ñëw Ndakaaru lañ am. Ñun vacances sax bu jotee amuñu feneen fuñ jëm.
Ndakaaru rek.
Ndakaaru aw xamuñu fuñ man fuñ fu xam te ne war nañ fa dem pour vacances.
Ma tëb foofu, Reug Reug ak Franc.
Waaw, Reug Reug Franc gën a jege gën a yee rek.
Analyse.
Analyse, ku si nekk dafa am ma fooram.
Reug Reug lan mooy fooram?
Reug Reug luy fooram? Reug Reug am na garde pour mbër dóor ko si làmb day jafe. Te Franc pour mu daan la foog mu jéem la dóor. Foog mu jéem la ñëw pour dóor la. Te rek am na garde boo xam te ne pour mbër dóor ko day jafe.
Yombul.
Waaw, même bu loxo bi yiixee sax, mais moom am na garde. Boy Niang moo dàq xeex maanaam si génération am.
Kenn du moom.
Waaw, te bii Reug Reug taxawee tëjal ko xeexam, dafa tëj xeex bi rab. Li ma la wax, mbër mën nga man lii nii nga ñëw ñu tëj la si loolu.
Buñ la ci tëjee sa bëre day tëju.
Waaw, te Boy Niang dafa ñëw rek tëj xeexam. Après bu yàggee dañ lay fekk cuune te doo cuune. Dañ laa jàngat ba xam li nga mën ñu tëj la si loolu noonu.
Gën a jege gën a yaay nga wax. Koo faral?
Waaw, man ñëpp xam nañ ki ma faral.
Waaw, non, waxal rek, mu ngi lay dégg.
Non, non, ñëpp xam nañ ki ma faral.
Waaw, mais man xam Mais xam nga man dama paas ñëw, man dëkkuma fi, man bambara laa.
loolu moom boo koy laajtee moom mooy. Non, Na mel ni fii nga dëkk rek.
yow maa ki nga faral.
Ñun ñooy doomu Ndakaaru, ñoo la dalal ak jaamu kay.
Waaw, koo faral?
Waaw, jeex na yow.
Kan nga faral?
Jàppal na jeelaal ni dalal na la rek.
Làmb jooju kan nga faral?
Waaw, ñëpp xam nañ ne rek laa faral. Loolu mooy loolu kañ boo ko laajtee day ma ni comme si.
Ma ñëw ci Diop 2 mi la daal.
Waaw.
Diop 2, boo seetloo fan yi làmb yi Siteu li xew mooy da ngay gis mbër yi ñu leen yéegal ay escalier.
Ah, man dañ maa yéegal, man du tax duñ ma yéegal.
Waa léegi kaay.
Ah, man dañ ma yéegal, ma teg ci kaw.
Waa, est-ce que yéegal boobu dina la arranger? Diop 2 bàyyi na fi ay moromam dem jël Gris Bordeaux.
Waaw, loolu force la, làmb moo ko yóbbu foofu. Ñooñu la mën a bëreel. Ful bi muy dereene.
Kon làmb tamit nangu nga ne mobilisation moo la yóbbu fenn.
Voilà. Tey xam nga doo yor ful boobu noonu ñu lay saraxe.
Ful boobu après ñu lay saraxe, ful boobu di rocceeku di rocceeku ba dara desatu fa. Loolu la ñuy wax kon bàcc seeraas, après dara du fa des. Mais am na ful booy drainer, loolu làmba moo la fay yóbbu. Mais mbër moomu sax mooy yàqamti di bëreeg pour bëreeg yow pour mën fa gagner million. Tey Gris bu doon bëreeg million moroomam du fayeku kase bi mu fayeku foofu.
Foofu ko fara.
Foofu comme waaye yow luy loolu waaye bàyyi yooyu waay.
Ah de, Ndakaaru la de, yaa fi wax Ndakaaru sànq. Kan nga
Gris suñu grand la si lépp. Waaw, Bordeaux doomu Medina la fii nii. Suñu grand la si lépp, doomi ciki fii nii, ciki yeeg lépp. Waaw, kon loolu bàyyi yooyu waay, loolu mooy loolu.
Mor Kankang Talfa.
Waaw, mooy loolu, làmb la de, làmb ju neex la, làmb xale la. Man moom, man sama carrière laay xool instant bii nii, ñu may ma chance.
Mais comme xam nga ne tey jii làmb yooyu moo fi moom lañ fi fiché rek pour mu jëm déwén.
Waaw, buñ si tolloo rek dinaa la wax ki ma faral.
Mor Kankang Talfa.
Waaw, buñ si tolloo rek.
Mais mënu ma am exclusivité fii.
Non, buñ si tolloo rek bilaay, buñ si yeggee rek dinaa la wax ki ma faral.
Ki nga faral.
Waaw.
Dig ma ko wax.
Waaw, naa la ko wax, waaw.
Sa combat Canada bi, Jeylaani Puy organisé ko ak Fouta Production, seen équipe bi yëpp. Ñu gis combat yu bari ñoo ngi koy taxawal. Serigne Ndiaye Obali, Bousse Issa Pouye, ah. Siteu bu Ngor amoon na, am na adversaire, mais man damay bàyyi nga waxal ko sa bopp.
Non, loolu moom dañ koy rafetlu moom. Waaw, loolu moom geste bu rafet la te geste noble la, xam nga. Jël ay mbër yóbbu leen fële ñu dem Canada bëre gi ñibbi sawaat.
Canada.
Waaw, ñu ngi ñaan bis boobu réussir. Mu baax a baax a baax. Mais gëm nañ ne tamit li fay neex ñu ñoo koy def moom, incha allahu rabbi.
Ak loo fu mënti am.
Waaw, ñu may utal adversaire daal.
Ñu ngi lay utal.
Waaw, ñu may utal adversaire.
Kon adversaire bi njëkkoon génnee mën na jàpp ne dindi nañ ko.
Non, boobu doxatul.
Boobu doxatul.
Waaw, mais bis bi daal ñu ngi siy ñaan mu réussir bu baax, mais xam na ne daal cosaan dina fa ñëw. Dinañ ndaw raggin. Waaw, dinañ joo. Dinañ kapoo soo. Dinañ ko neexal mu neex, incha allahu rabbi.
Kon li fay neex mën nañ jàpp ne culture ba yaa ko fa
Waaw, culture bi daal ñu ñoo ko fay def. Ñi nga xam te ne ay lébu lañ si bis bi, incha allahu rabbi. Waaw, dina neex daal.
Siteu, looy tàggatoo?
Waaw, tàggatoo sant ak ngërëm rek. Waaw, di wax naa man daal maa ngi si làmb, na ma làmb may chance, na ma làmb may loxo. Waaw, ñun lii gën a jafe dañ koo manqué. Te terewul na ñu ngi teg suñuy jàmbaar. Li gën a jafe si mbër, xam nga mooy lan? Ku lay waxal. Ñun côté bi ñu dëkkee amuñu ku ñuy waxal, kuy taal live am wala di wax si ñun wala yooyu noonu.
Amoo leen ko.
Amuñu ko. Ay xale yu ndaw ñu xam te ne seen live cinq personnes sax duñ ko seetaan. Ñooy góorgóorlu di wax si ñun. Par rapport ak yeneen mbëri lañ am. Jigéen nañ stade bi, am na ñu xamante ne mën nañ taal seen live di leen waxal.
Mais des fois nag da ngay fexe live boo fa nekkee nga def demande yeeg, parce que man gis nga man sama live.
Man xam nga live man ni ñuy taalee ay caméra ay live yooyu sax man xaw ma ko. Man yooyu noonu sax xaw ma ko. Mais man fi ñu yegg rek suñu njàmbaar moo ñu fa yegg Suñu góorgóorlu moo ñu fa yegg seel.
seel. Fa yeggale.
Doon ay xale. Li ma la wax commencement bi rek, man xale bu ndaw laa, juddooguma sax. Écurie bi ma nekk, ñi fay bëri arène kenn laa si mag. War naa la ko saaxa. Comme kooku juddoogul. Kon ñun daal làmb daal nañu may loxo quoi. Parce que dafa am ñu yaakaar si ñun. Am na ñoo xam ne dañoo liggéeyatul ngir man. Parce que samay mission rek la ñuy dox. Barke Seydina Mohamed. Tey su ma toogoon yónnee leen paas ne la tey Guinée nga jëm wala Casamance nga jëm. Bu ñu amoon yeneen programme dañ koy bàyyi dem topp loolu noonu. Ñëwaat. Comprendre nga? Kon man làmb daf maa war a may loxo. Li gaar yi si am man dama koy mérito. Teraanga yooyu man dama kaa war a am. Kon làmb dama may loxo. Di sant nag sama booy may àndal yëpp, man amoo fan sa club.
Ay booy nga am.
Kon booy yi kan gaa la ñuy am groupe fan sa club ak yooyu, man amoo loolu noonu si làmb.
Amoo ko?
Non.
Mais kon lan moo tax ñu lay mobiliser?
Samay morom la.
Ok.
Ñi may àndal. Ñoo juddandoo si benn koñ, màggandoo, fawandoo, defandoo lépp. Lépp lu ñuy dund ñoo ko dundandoo. Man ñoo te ñii ay joueur lañ, ñii jàngkatu xasida, ñii xam nga, ñii ay élève lañ, ñii ay defarkatu téléphone lañ. Comprendre nga?
Suñu xarit yaa ngi koy tooñ de.
Waaw, kii moom yaayam ak papaam dañoo jël rek maanaam may ma ko.
Dénk la ko.
Waaw, may ma ko.
Ndeysaan.
Xaaruñu si moom dara. Man lu ma dugg moom moo ngi si, lu may def moo ngi si. Fu ma nekk xam na ko. Ñi ngi sax da nga koy wax ne yow da ngay mbër day nekk fii nga ne muy fële, da nga koy nëbb wala nangam. Ñu ngi da ko siy mere sax si loolu noonu moom Alpha mii nii. Comprendre nga, moom jàmm laa koy ñaanal ak réussir incha allah. Sama yeneen boo yëpp ku si mel ne sama siika mbay ñoom abu. Ñooñu dañuy sonn si man. Ay abu Njaajo ñooñu dañuy ñoom Podiem bi dañuy sonn si man, ñoom Sura Baabu. Waaw, ñoom Ousmane Ndiora.
Ahmed Sankhare. Waaw, sama morom yi nag, xam nga ñi nga xam te ne ñooy def seen fukki dërëm, seen 100 francs, sant naa leen di ko teg si loxo Sidi Fall. Su ma limee rek damay juum, ak sama boy yi nekk Espagne ñëpp. Waaw, ñoom tak jundo yi, mafia Espagne bi, ñoom Sal Dof, ñoom ñëpp, ñoom Baye Bàcca, xam nga booy nekk Espagne ñëpp daal, ñoom Ba Jib Gambien, ñoom Mablaay Makaay. Waaw, ba États-Unis bi ñoom Fallou Café, ñoom Mbaye Kanté, Canada ñoom Ousmane Noreyni, mafia bi yëpp. Ñoo ko ñëpp ñoo doon ànd. Waaw, maa leen di sant bu baax parce que làmba ji ñoom lañ seen def seeni moyen ak lépp luñ mën ak luñ mënul, ñoom Moutala États-Unis, gaa yëpp. Waaw, maa leen di sant bu baax a baax daal. Aw ma seen fay.
Jaajëf.
Waaw, di jaajëfal Ngor bi yëpp. Waaw, Aliou Fall, sama benn kilifa Aliou Fall Ceddo. Waaw, moom day birthday, ma koy souhaité di ko wax ne Aliou Fall, happy birthday, longue vie. Waaw, joyeux anniversaire, loo dundu doyul. Ku baax nga, jàmbaar nga. Waaw, gaynde nga si lépp. Waaw, ma lay ñaanal réussir bu jéggi doyor, incha allahu rabbi. Di wax ne yow suñu waay nga. Ak ñi may doon ñaanal ñëpp, sant naa leen bu baax. Ñi ma doon ñaanal si làmb yi, dañ may ñaanal sax bëgg gën, bëgg ma bëgg. Bu ma woowee jotu ñu war a génneel sarax, suñ ma woowee jotu ñu ma sax, dañuy jël seen xaalis génneel sarax.
Génneel ko seen bopp.
Te duñ ma laajaat dara.
Macha Allah.
Sant naa leen bu baax a baax a baax. Ñëpp ñi, képp ku ma doon ñaanal, su ma tuddee kii rek juum. Maa leen di sant bu baax, di sant Ngor bi yëpp, lu ko tàmbalee si imaamu raati, chef de village, monsieur le maire, ba si fere yi. Ñëpp sant naa leen bu baax, rawatina jeunesse su Ngor bi. Ñëpp maa leen di sant bu baax a baax. Ñi may jàppale ñëpp, sama yaay aji bëgguma si borom restaurant La Marraine, ma koy sant bu baax a baax. Kooku moom, waaw, kenn la si man. Mama aji, ma koy sant bu baax a baax. Waaw, sama papa Mbay Lo, ñoo ñëpp maa leen di sant.
Jaajëf.
Waaw, di sant ku si mel ni tamit sama patron muy Daaka. Kooku lu ma nekk suba ba ngoon moo ngi si doomi Farba Ngom.
Macha Allah.
Waaw, daa borom Fuuta añam bi. Ma koy sant bu baax a baax. Moom lu ma nekk suba ba ngoon, borom Canada, moom mu ngi si. Moom damay dugg benn affaire neexu ko sax, terewul na day teg loxoom pour jàppale ma. Sama réussir rek la bëgg.
Dëgg la.
Waaw, di sant seen waa kër ñëpp, rawatina seen papa far père Farba Ngom. Mooy sant di ko ñaanal jàmm bu baax a baax, di ko wax ne li nekk si kanamam yëpp yàlla na nekk ay ndam. Di sant ay rakaam.
Jaajëf.
Xam nga ñoom Samba.
Kontaan nañ.
Ñoom Farba, ñoom, waaw, ñoom mag yi, ñoom ñëpp maa leen di sant bu baax a baax. Ñoom Diop, xam nga. Gaa yëpp maa leen di sant.
Jaajëf.
Waaw, di sant Ndakaaru bi yëpp nag. Fukki penc ak ñaari, lu ko tàmbalee Ngor, Yoff, Wakaam, Almadi, Tarawo, Medina, Fass, Gueule Tapée, Asalam, benn tali, ñaari tali, Asalam, Raay ba jàpp Derkele, Jëppal. Xam nga Grand Yoff, jàpp Grand Médine, Cambérène, Parcelles, Pikine, Géejawaay beeg Caaroy. Waaw, jàpp ba Tëngéej. Maa leen sant bu baax a baax.
Yaa ngi sant fépp fu lébu di yeewoo.
Mbaaw daal, fukki penc ak ñaari, 121 tundu Lebu yëpp sant naa leen, gërëm naa leen. Di sant àdduna yëpp. Waaw, sama benn grand Omar borom Yoof. Waaw, Omar ma koy sant bu baax. Dañ ay coono si làmb ji.
Jaajëf.
Waaw, def na si moyam lu mu mën ak lu mu mënul, fu mu xam yëpp dugg na fa. Waaw, di ko wax ne ndam li sa ndam la Omar, ah. Waaw, jantal grand. Ma koy sant bu baax, di sant àdduna yëpp daal. Di jégalu Ngor yëpp si dérangement bi.
Jaajëf Siteu.
Ngor sonal naa leen de.
Jaajëf Siteu.
Waaw, bilaay sonal naa Ngor bu baax a baax.
Waaw, mais noonu la.
Waaw, sonal naa leen de. Maa leen di jégalu bu baax. Waaw, di wax ne samay fans, incha allah nañu waajal saison déwén bi rek. Waaw, seen mbër dina nekk si entraînement am, dina waajal déwén incha allah.
Mun nañ xaar nga génn réew mi.
Waaw, lépp mën na nekk moom.
Waaw.
Waaw, samay kilifa la dépendre rek. Man ñoom laay déglu. Guddi dafa, waaw, Siteu dafa am jétt. Waaw, di sant tamit ku su mel ni Njoogu. Su ma ko fàtte woon rek juum naa.
Njoogu.
Njoogu borom oto yi. Comme dama am combat, xam nga. Mu jël parking bi yëpp, génne oto yi muy jaay yëpp. Oto yi muy jaay yu jar ay millions. La génne def ko convoi, ñu dem stade. Pour gars yi yegg si. Jël xaalis bu bare dem si compte banque am, jël xaalis bu bare. Dama am jënd la say sarax.
Macha Allah.
Njoogu ma koy sant bu baax a baax. Waaw, di si sant ku si mel ni, xam nga, Soose. Soose États-Unis. Ma koy sant bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Waaw, di sant tamit seen xarit bi. Ñoom ñëpp maa leen di sant.
Kontaan nañ ci yow Siteu, kontaan nañ bu baax ci jàkkaarloo ak yow, def ak yow émission bi.
baax a sant bu baax a baax daal.
Ci noonu Waaw.
Waaw, di sant Zeus. Zeus doom day Soose.
Waaw, Zeus.
Waaw, Zeus doom day Soose ak yow, ñooñu même mafia la. Ñooñu daal ñoo ëmb.
Jeex na, yéen daal mafia Siteu bi. Mafia Siteu bi, Siteu Jaaykatu oto yëpp.
Jaaykatu oto yëpp. Ak jaaykatu moto yëpp, waaw.
Waaw, noonu la ñuy jaaree. Sant bu baax a baax Serigne Samba Ndour mi nekk Touba nga xamante ne dem nañ këram, macha Allah.
Waaw, Samba Ndour tamit, waaw, jàppale na ma, ñaanal na ma si làmba ji, ma koy sant bu baax a baax. Moom sama kilifa la. Waaw, yaa ngi dugg si rox yi de.
Ñoo ngi lay ñaanal bu baax sëñ Samba Ndour, moom sunu xarit la, sunu lépp la, macha Allah. Di kontaan ci Moustapha Kandji, du ma taay di ko wax, taalibe sëñ Abdou Rahman mi nga xamante ne ma ca pencum boppam ba keroog moom, macha Allah, màggal gi moom kenn dàquma dal, kenn gënumaa neex la dal. Ak toute la famille Kandji, ñu ngi leen di remercier. Li ngeen mën ren, Yàlla ngeen ko mënul ko ëpp, macha Allah. Dalal ngeen ñu, may ngeen ñu jàmm, dañuy lekk ba sonn dem noppalu ci kilim yi, te xam nga man damaa bëgg lu nooy. Moo tax nag kontaan nañ bu baax a baax ci ñi ñuy seetaan, ñi nga xamante ne ñoo ñuy suivre chaque jour ci Takk Ngemb, émission bu mag bi nga xamante ne nii mun ta ñàkk nag. Fi ne nii Takk Ngemb moo xew. Xam naa waa Rési nag am na ku ma fay koñe. Di nuyu Pape bu baax a baax a baax ak ñi nekk ci Rési ñëpp. Di ñaan ci réew mi jàmm, di ñaanal Liss Ndiago, Yàlla na ko suñu borom génnee fu mu nekk. Toujours moom laay ibbee, te keroog bi ma ko seetee dafa ne ma lépp looy wax ci sa émission pour ma génn maa ngi koy dégg. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, suñu borom teggil la nattu bi, te nga xam ne yow jàmbaar nga, lii ñu la teg yaa ko mën, te incha Allah da nga koy romb bu soobee Yàlla, ñëwaat amaat adversaire, bëriwaat sa fan si bëgg, ñëpp kontaan. Kontaan naa bu baax a baax a baax. Beneen numéro ci Takk Ngemb ak beneen champion wala amateur wala président CNG, lan ngeen ci bëgg? Boo leen bëgg rek ma indi ko. Jaajëf, merci beaucoup.